Gisoo fa Farba. Abdou Aziz Diop moo fa nekkoon ak Ali Ba ak commission Bossé, ñoom kese ñoo fa nekkoon, ak man mi chargé communication ak Aliou Ba mi nga xam ne.
Collectif waa Agnam kese la wala fa am ay Dakar, étranger?
Collectif bi Bossé Collectif la, mais nag problème bi mu amee. Maanaam la Ousmane Sonko ne woon Macky Sall bëggul waa Ziguinchor, bëggul Joolaay. Tukulóor yi, dama la wax fii li mu arrêté yépp ci seen i projet. Ñoom ñu jàpp ne Ousmane Sonko bëggul képp kuy xeetu Haalpulaar, bëggul waa Fuuta.
Mais est-ce que loolu mënuñu ko?
Waa, déglu ma rek, Ousseyn.
Kii amul leneen lu mu mën a wax lu
Xam naa li ngay wax.
Yow Yow li may wax nii.
Yow la engagé. Waaw.
Su ma ko waxul sama plateau, dama koy wax feneen te nga ba ma wax.
Lu may wax.
Parce que ñoom def nañ sama photo.
Non, damay ñaan pour ñu moytu ko en fait.
Ñoom taf nañ sama li ñu def nii. Déjà wax naa ko feneen, bañ taf sama photo nañ ma arrêté. Man maa ngi vidéo bi ko Ousmane Sonko yore woon. Samay avocat ñu ngi ko téye. Man maa ngi xaar sama suur procès. Man ragaluma. Dama ne sama procès nañ ko def, nañ ma may benn télé. Ñaan naa ko seen teranga. Buñ may adda taxawal devant procureur, dama ñaan nañ ma may seen teranga filmer ko. Ma wax li may wax procureur.
Yàlla buñ ci egg nag.
Ba Sénégal taxaw ba léegi, góor du ko ma sa wax procureur. Ma wax la leen. Ma wax la leen. Ñu ne ñun waa Matam.
Sambour ta Sambour trois tàng na de.
Bàyyi ba ma Ma ne.
Rëbës tàng.
Moussa.
Rëbës xam na de.
Ma ne Ousmane Sonko laa wax. Bëggul pour tukulóor yi, bëggul xeetu Haalpulaar.
Ah, man de tukulóor laa.
Waa, déglu ma, bàyyi ma. Administration Sénégal. Bi mu fi ñëwee kànde tukulóor la limal, mën ngaa lim ñu bëri daf leen wàccee parce que ay Haalpulaar lañ. Administration bi ku fa ne Tunkara barki dem deful vidéo, yéen ñëpp ngeen koy gis. Mu ne directeur port dafa dàq koo xam ne dafa nekk tukulóor, mu yaakaar ne Haalpulaar la, mu dàq ko ba pare nekk Pastef la bokk. Docteur, yéen gisoo leen vidéo bi? Waaw, du am na. Léegi nag ñun waa Fuuta ñun waa Fuuta.
Lu muy wax dara amu si. Lu ngay wax moo
Ñun waa Fuuta ñu taxaw def ñun bolok. Xam nga lu am? Man bu ma eggee ak collectif bi, xam nga lu ñu njëkk a def? Dem ci armeel ya, gas ay bàmmeel yu doy.
Kii day jouer théâtre quoi.
Déglu ma rek, gas bàmmeel yu doy.
Kii pour yow Kouthia Show lañ nekk.
Suñ xoola, suñ gasee bàmmeel yi ba pare, dañu xam ne bu ñuy faat jigéen ñi, ñun taaluñu Auchan Sénégal ay taaluñu brigade gendarmerie, taaluñu préfecture, taaluñu dara. Marche bi ñuy def, autorisation la ñu am.
Marche pacifique la, non?
Pacifique la.
Ah, pourquoi ay bàmmeel
Marche pacifique. Mais loolu li rek ne woon rupture am na.
Xam nga fan la jëm?
Marche pacifique. Ñoom demandé leen marche, ñu autorisé leen ko.
Déglu ma.
Mais quel est le problème?
Waaw, xam nga fan la jëm? Dañ ne Farba ñun Déglu ma, dañ ne Farba buñ ko notifié, kenn du dégg coow.
Loolu lu si jar def bàmmeel.
Buñ ko notifié sax ba mu dem assemblée. Assemblée li ñu indil Farba ci ay résultats, gëmuñu ko ñun. Dañuy jàllale, dañuy dindi seen milieu parlementaire, jébbale procureur ba pare, dañ naan assemblée jërëjëf, tàccu leen, parce que assemblée attewul. Buñ jébbalee dossier bi procureur, am nañuy avocat, Farba dem wuy ji, mais nañ ko notifié. Bañ dem. Xam nga la
Léegi man loolu loolu mais na daaneel.
Mais Moussa, may Non, tey après di nga am temps yaatu parce voilà.
Yow damaa wax ma ne la yoon bii boo leen ci jaaree, kenn du dégg coow. Soo leen ci jaarul nag, dama ne képp koo xam ne am na mbokk moo xam ne dëkkul Fuuta, na ko fa jëlee. Man Ablaye Ndiaye maa wax loolu.
Man man lu may wax si
Ça, c'est mes
Mais d'accord, noonu li ma ko bëgg a laaj mooy Ablaye. Bon, marché bi, c'est vrai que Agnam lay am.
Waaw.
Ousmane Sonko dem na, demoon na Ziguinchor. Bu fekkee noonu la nar a continuer en fait. C'est vrai que nag peut-être mën nañ leen kaay bokk naag bokkul et cetera, loolu mën nañu ko discuter. Mais communication bi aussi, est-ce que mënuñu moytu di utiliser baatu tukuleur, baatu joola, baatu nangam, parce que yooyu aussi.
Mais Sénégalais yeewu nañ ci loolu. Sénégalais kenn mënu leen Sénégalais kenn mënu leen manipuler si Kii day manipuler.
Ousmane Sonko pël yi la bañ. Pël yi la bañ. Xam nga ñun yow pël yi du Farba la ñuy wateel. Farba mas naa ñàkk élection 2009 ba léegi, ndax Farba mas naa ñàkk élection. Ñun nee ñu waa Dakar dañ leen toog leen. Ku nekkoon Dakar, Ousmane Sonko di la gagné, toogal foofu, Ousmane Sonko fa doon gagné. Waaye ñun waa Matam dañu ne rek nañ fa Farba Ngom fekk. Xam nga waa Pastef yi, ñoom garaawul, parce que ñoom li ñu bëgg, ku bokk APR nañ ko rey, ku doon wate APR nañ ko rey. Waa Matam dañoo bokkoon ci ñu Ousmane Sonko ne bu ñu leen reyee wàññiwu dara, mooy waa système bi, parce que dafa doon waa système bi yëpp bu ñu leen reyee wàññiwu dara, te ñun pël yi ci système bi lañ bokk. Léegi comme ñun pël yi, Ousmane Sonko ci système bi lañ bokk, daf ñoo bëgg a rey ngir Yàlla, Ousmane Sonko ñëwut. Mais damay wax ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées ak aux généraux yi yiy toog réunion sécuritaire, maanaam lundi lay am, mooy aux généraux yi ñooy toog ak ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées ak ministre de la Justice ak président de la République, di seet ay aspects sécuritaires. Ku xool commentaire yi ne ci communication bii ba tey ji, ay pëlu Nigéria ak pëlu fu ne am ñu jël, am ñu fi ne maa ne am ñu jóge Amérique ba ñu bisi. Léegi nag ñun, Farba Ngom bu nekkul daara, dañoo jëfal ci suñu localité lu ñu jaral ñu teg ci suñu bakkan. Léegi neewuñ nag dañ ne Farba bu demee Agnam, Agnam am na brigade gendarmerie, boo koy convoqué brigade gendarmerie, ñu entendre ko foofu. Ay Dégg non, Farba.
Farba day bokk ci marche bi. Ndax day bokk ci marche?
Yow Farba nga, Farba yow ay karawaan la, loolu ngay wax Ousseyn.
Ndax
Ah, bëgg nañ dem.
Da ngeen gis lu rëy.
Ndax Yàlla jeune Matam jeune Matam mun a bañ na encaissé xaalis.
Ablaye Ndiaye bëgg a garanti mais Ablaye Ndiaye Ablaye Ndiaye, Dama bëgg Mais bëgg nañ dem en fait.
Farba Ngom am na lu leen tàmbaloon.
Yow sama Sama Pastef yi
information.
Wuy ma, wuy ma.
Plateau bi ay borom xam-xam lañ fi soxla.
Wuy ma, wuy ma, Wuy ma.
Ablaye.
Loolu yow amoon niveau plateau.
Wuy ma, wuy ma.
Tontu woo ma ne dama ne bëgg naa nga wax ma ñun seen teranga dañuy dem, bëgg nañ xam.
Non, dama ne ñun da xoola di nga gis.
Man bëgg naa ànd ak yow, man ak sama Cameraman seen.
Waaw, non. Non.
Mais
Kay yóbbaale ko.
Non, yéen di ngeen dem seen teranga sama télé la. Mais Parce que amoo leen correspondant régional.
Wuy ma.
Bu dee fële am na télé yu mag yëpp. Dañu am ay correspondant régional. Bu dee yu ci yenn télé yi seen nijaay.
Ñu bëgg a déplacer direct.
Mais nag bu dee site internet yi, yéen ay site internet yu crédible ngeen. Parce que gis naa ne seen plateau day am opposition, am parti waan ngeen équilibre. Parce que loolu tamit d'accord naa ko. Man benn yenn internet rek laa d'accordul, ñi nga xam dañoo jël seen site, jël bu ñu xëyee dajale fa quatre Pastef, ñu yendu di saaga Farba Ngom soo ba jant bi so, ñooñu moom jégal nañ leen. Léegi nag yow mii sa débat bi day bàyyi ba dee ak booy yi amul xam-xam nga.
Waa, déglu ma, déglu ma.
Man Ousmane Sonko
Man lu may waxoon rek, kii pour man moom Kouthia Show la nekk. Kii man ay théâtre rek la fi def suba ba léegi.
Damay xalaatam lay wax.
Non, man kii waxul xalaatam kii.
Ma Ousseyn, doo ma invité, man mi yor communication Farba, nga li ma la wax nii mooy am. Waxuma sama xalaat de.
Kii tey, kii tey, kii tey, kii tey.
Farba waxul. Mais man Ablaye Ndiaye
Maanaam moom programme bi la wax en fait.
Non, man kii lu mu ne lu mu si ñu mu si njàmbaas ay cercueil, ah, dañuy gas suñu bàmmeel ak affaire yooyu noonu. Yéen da ngeen déggoon Sonko di wax loolu, pour yéen Sonko da doon théâtre.
De Sonko waxul loolu de. Sonko dañuy Macky Sall.
Non, déglu ma, mais waa, mais na ma déglu.
Ah, Sonko waxoon.
Non, Sonko bu mu naan jënd naa sama perkal ba pare.
Sonko waxoon na jënd na.
Non, jënd naa sama perkal. Sonko loolu dafa dégg.
Maa ngi doon comprendre. Man Ablaye Ndiaye, technique de communication bu yor moo doy waar.
Non, déglu ma.
Maa ngi doon comprendre.
Waa, déglu ma, déglu ma, kii ñii dañoo faa Sonko.
Ablaye Ndiaye waxul cercueil de. Ablaye day dem armée la toog si bàmmeel yi la.
Waa, déglu, waa, déglu ma, déglu ma, da nga may déglu.
Man saa yoo de Sonko koy wet.
Da nga may déglu. Xamoo kii, ñii dañoo faa Sonko. Gisoon nañ fi, gis nañ fi Bougane jékki-jékki comme Sonko da doon def conférence de presse. Jékki-jékki na jeunes yi nañ def lii, nañ def lii, ñu def ko. Bougane ñëw taxaw si conférence de presse bi. Gis nañ fi Abdou Karim Gueye, levée de fonds. Mu ne levée de fonds kenn moomu ko. Fu mu mujjee, 300 000 la mujjee am. Ñii si dynamique boobu lañ nekk. Suñ ñëwee taxaw ne Matam, Matam ñëpp xam nañ Matam, ñu man muy dëkk Matam xam majeure partie sénégalais yi yu fa nekkoon, Farba nu mu doon, nu mu fa nekkee woon. Mooy jël xaalis Sénégal, déglu ma.
Foo dëkk ci Matam?
Jël xaalis Sénégal.
Foo dëkk ci Matam?
Jël xaalis Sénégal, déglu ma.
Abdou bàyyi ko mu wax.
Jël xaalis Sénégal di ko jënd nit ñi, di jël ay nit ñu jóge ba Murtani.
Mais est-ce que ci loolu rek la ñu war a base?
Waaw.
Mais Moussa, est-ce que ci loolu rek la ñu war a
Non, dama la bëgg a wax, su ma nee jënd nit, dama ne la di fay nit ñi xaalis, di leen jëlee ba Murtani ñëw di leen defal ay carte d'identité sénégalais, di leen defal ay nationalité.
Dama ne répété.
Dama ne la loolu ay preuve la. Matam lañ gis, Matam lañ gis. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, dama ne la régime bi passé.
Non, waxal Farba.
Non, ça régime bi passé, déglu ma.
Bu dellu ginnaaw, waxal Farba.
Ablaye baa ko.
Non, ci Farba ngay wax, waxal Farba.
Soo paree ma wax.
Neel Farba Ngom daa jël ay carte d'identité, waxal.
Déglu ma, dama ne la régime bii passé, loolu ay fee la, xam nga loolu. Loolu ay fee la. Régime bii passé jël nañ fi ay étranger. Jël nañ fi ay étranger jox leen carte d'identité sénégalais. Looloo tax soo déggee Tahirou Sarr lu muy mën a nii, problème bi yëpp ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Ñoo jël étranger yi, genn wàllu étranger yëpp jox leen carte d'identité sénégalais. Jël, gis nañ fi, maanaam gis nañ fi Farba nu mu doon def. Jël ay xale yu ndaw yu am ay 12 ans di leen voté loo, di leen jox carte d'identité ñuy voté.
Farba moo ko def.
Ah, déglu ma.
Dama ndax Farba.
Mais Ablaye.
Dama lay laaj ndax.
Saa ni nga déglu de, man lu may wax man ñeme naa ko sax sim lu may wax. Dama ne la gis nañ fi régime bii passé.
Moussa, waxal ca bul tudd.
Régime bi Farba la, Farba.
Déglu ma. Yow saa noppil, saa noppil. Noppil, oui, noppil, noppil, noppil. Dama ne la gis nañ régime bii passé. Te régime bii passé, Matam am na ñu fa toogaloon régime bi di jël ay xale yu ndaw yu am 12 ans di leen voté loo. Yàlla def na ni loolu yëpp daan na fi am. Mais nit ñi dem ba yeewu xam ne lii mënul leen jëmle kanam. Waaw, Matam bokk na si région yu gën a wow Sénégal, xam na ni lii kii Ousmane Sonko ñëw yee leen, conscientiser leen, ñëw wax ak ñoom, ñu adopté si discours am. Ba ñëw fal ko. Kon tey jii su nekkee dafa amaat xaalis buñ koy tuumal nii, ñu bu ko partagé ak seen Matam yi, tant mieux la ñuy wax, parce que Matam wow na. Xaalis boobu noonu muy jël di si fay ay jakartaamaan, di si fay journaliste ak affaire yooyu noonu, loolu suñu xaalis la, suñu xaalis la rek. Suñu xaalis.
Non, mais collecte de fonds la en fait.
Collecte de fonds, soi-disant collecte de fonds.
Seen leader dañ ko nar a ñu koy teg kiiwul.
Collecte de fonds moom.
Bon, collecte de fonds Pastef def na ko fi.
Non, loolu.
Kon war ngeen ko nangul waa.
Non, loolu ñun suñu collecte de fonds dafa doon leer, ñu ubbi ay plateforme yu leer, nit ñi di si dugal seen xaalis, ñu xam fan lañ toll. Mais jël benn 20 millions wala jël benn kii ñëw génnee ko ne man jaay kii, te mënuñu la wax kan ak kan moo si cotisé. Kon loolu noonu man pour man ay théâtre la. Lu mu koy wax du notification ngeen xaar, notification bi dina yegg si ngeen dem wuyu si jàmm. Loolu ja yaa xayti ja pour man jarul coow. Xaalis bi Gis na la ngeen envoyé ko kii, kii jël na ko, jaar na, jox na ko kii, xaalis bi mu demee, nga ñëw leeral. Su nekkee defoo dara, ñu bàyyi la nga ñibbi. Pour man loolu jarul gas bàmmeel. Jarul gas bàmmeel. Te yow, man mii dala wax, man mii nekk ex détenu, jaar Rëbës, xam naa Rëbës du fa nekk.
Yow, loo def ba dem? Loo def ba dem?
Lu ma def mooy jàpp jaay doole bi fi amoon, ma ñëw taxaw ne duñ ko nangu.
Loo def la?
Taaluñu, sàccuñu, defuñu dara, dañ taxaw ne suñu leader dañ koy jaay doole. Ñëpp xam nañ ne lu fi amoon, jàpp gars yi.
Yéen ki ngeen doon défendre daa violé, man ki may défendre deful dara.
Mais loolu yoon moo taxaw ne loolu yëpp amul. Kii am na lu mu si wax, si loolu laa d'accord, si loolu laa d'accord si lu mu wax sax, exemple bu mu joxe.
Waaw.
Na corruption de la jeunesse bu mu wax.
Xamoo leen ko la wax, waxul amul de.
Non, dama ne la, waxuma la am, waxuma la, dama ne la. Kii juge bi lu mu wax.
Il fait pas des juge
Waaw, déglu ma wax la, corruption de la jeunesse, comme demoon nañ ba xam ni ñee dañ ne woon amoon nañ ay vidéo, ñee demoon nañ am nañ ay expert, amoon nañ lépp, ñu dem ba si kanam yoon andi wuñ dara, ñu xam ni fii mënuñu ko condamner si loolu, ñu ñëw andiwaat benn fait.
Il faut respecter ce que le juge a dit, hein.
Ñu ñëw juge bi lu mu wax mooy viol amul.
Waaw, mais corruption de la jeunesse.
Corruption de la jeunesse boobu noonu war nañu ko si mën a condamner.
Waaw, mais dama
Kan mooy jeunesse? Adji Sarr bi am 21 ans moom mooy jeunesse.
Non, tu n'as pas compris. Corruption de la jeunesse xool âge bi, âge par rapport ak.
Dama ne la Dama ne la, Adji Sarr, il est majeur et vacciné.
ak yooyu, déedéet.
D'accord, mais
Il est majeur et vacciné.
Moom li mu discuté man, juge bi moo ko wax. Te juge bi dafa jàng comme ni Ousmane Sonko jàng.
D'accord, Abdou Khadre. Moussa, li ma la bëgg a laaj, li ma bëgg a laaj mooy, Moussa, comme yéen ñaar yaag moom àndoo leen en fait, moo tax mu xëy la xaw la bàyyi nga gën a wax tuuti. Parce que bëgguma aussi nga sentir ni voilà dañ la soto yooyu. Léegi li ma la bëgg a laaj aussi mooy 2 milliards 500 la ñu dégg ni pôle judiciaire financier bi teg na ko loxo. L'affaire tey, l'affaire Tabaski Ngom. 700 millions yi dem ba viré ci bon trésor public bi, lépp ñu ngi départ ci secrétaire bi. Xaalis bu toll noonu, pôle judiciaire financier bi, mais ba léegi gisaguñu ay tur yoo xamante ni nee nañ diw moo joxe lii, diw moo joxe lii. Dañu xëy rek ñu annoncé ñu 2 milliards 500. Est-ce que tu penses que loolu transparence la?
Waaw, man pour man transparence la. Parce que suñ demee ba ne si 120 jours. Ah, 120 jours. Ñu ne récupéré nañ si loolu, am na ñoo xam ne ñoom ñoo ñëwal seen bopp. Ah, joxe caution. Am ñoo xam ne saisir nañ leen si lu 2 milliards 500. Loo xam ne suñu contribuable la. Loolu sénégalais yi dañ koy applaudir. Parce que
Mais gëm nga ko, gëm nga ko.
Man gëm naa ko.
Gëm nga ko,
Régime bi passé, man si côté xaalis, lu leen waxal rek man gëm naa ko. Lu leen waxal gëm naa ko. Ndax ñëpp xam ne nu ñu yore woon Sénégal, ñun Sénégal lañ nekkoon. Jubuñu, jubaluñu. Kon tey jii su demee ba femme bi moo taxaw wax ne moom décaissé na lu mat 700 millions, joxe ko.
700 millions.
Comme femme bi kenn du taxal boppam.
Abal ko.
Kon man loolu damay gëm ni ba jusqu'à preuve du contraire, ba mu an bañ andi leneen nii damay gëm ni loolu xaalis boobu noonu dañ ko luubaloon. Te comme niñ ko daan defee. Waaw, man loolu dama koy valider.
Ñuy xaw a njëkkanteeg temps bi tuuti. Bon, ci pôle judiciaire financier bi li ñu annoncé.